Jëkkeel Ahmaduna Mustafa mi dib taaw, ba ngeen xam ni jiw ren wi ngeen bayoon daaw. Ca tànnoom gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñu taaxo baaxoo topp suñ seen YouTube Ahibahil Khadim TV, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di leen jaajëfal ko ndokkeel, di leen wax ni tey la alxames rek le 24 mars 2022, ñu nekk fii ci pàkk bu sell bii di Daaru Ñaaxeen ci dëkku Cheikh Moustapha Al Karim. Ñu ànd feek ngan gu màgg gu tedd di gane suñ ku tedd ki di ñu gane si sëñ Moustapha Mbacke Mohamed ci bis boo xam ni baaxoo nañ ko amal heure fu ñu àggee fii ci waxtu wi. Ginnaaw bi suñu borom dogalee rek ñaari at yi passé li xew tënkoon adduna bépp jaaroon fi ba xew-xew yi amut muy coronavirus bi, suñu borom dogal nag bi loolu lépp weesoo ñu fas yéene ko amalaat tey jii di 24 mars 2022. Ñu teew fii ci kër sëñ Moustapha Al Karim fii ci Daaru Ñaaxeen, ànd fi ci liggéey bu rëy nganale rek sëñ Moustapha Mohamed. Ñu xëy ci suba gi ba léegi rek njàngum Alxuraan di wéy ni liggéey bi. Ñu taxaw ak jëwriñi restauration sëñ Amsatou Niang ak sëñ Amadou Faye ñi nga xam ñoom leen fekk ci waañ wi rek, ñu fas yéene laaj tolluwaayu liggéey bi, wàccaayu organisation ci ngan gi ak tolluwaayam jamono ji nga xam ñu ngi ci jamono yi war a séentu añ wi. Kon sëñ Baye Amadou Faye ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar, waaye sëñ Amsatou Niang kon dañ la jox kàddu gi rek ngay wax ñu wàccaayu ngan gi ci organisation yi fi ñu ci toll nii ba jamono ji, buñ paree dikk ak sëñ Amadou Faye rek mu dëgg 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 tolluwaayu organisation ak restauration.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla ak yonente bi Seexul Xaddim, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci di leen jéggalu, ci di leen jéggal, di ñaan sa borom mi boo leen jéggal. Ñu amaat mbégte bu baax, di dollee santaat bu baax it ci bis bu màgg bii nga xam ne si moom lañ ko tedd kii muy Seex Moustapha Mohamed di gane si fii ci Daaru Ñaaxeen. Bis boobu nekk bis bu rëy ci noonu, ndax danoo waajoon pour dem Taïf siyaare ji ko fa. Léegi moom mu ci baaxam ak tedd ngaam ak bëgg noo dimbali, mu ñu toog leen ma ñëw fekk si leen. Ba tax na loolu dafa rëy lool ci noonu, ba tax na noo ngi am mbégte bu baax a baax te di ko ñaanal sa borom may ko fan nu gudd ànd ko wér ak xiiwal, ba lépp loo xam si maanaam yéene na ko ci yoonu maamam wi, sa borom defal ko lu kawe njortam can ànd ko ak moom. Di amaan mbégte bu baax a baax, comme ni ko Serigne Sang waxee rek, noonu la. Li nga xam si maanaam moo ñu gàllankooroon ci maanaam jamono yi weesu, muy li fi jaaroon ci ay gàllankoor, loolu moo téye woon suñ bis boobu. Waaye nag ren jii bi nu Yàlla mayee dégle ko mu mayaat nu ko, léegi mu jàppalaat ni suñu bis muy 24 fan ci weeru tubaab, mu ñëw fii ci Daaru Ñaaxeen fekk si nu. Loolu mooy suñu mbégte mi nga xam si maanaam am nañ ko. Li aje ci waañ wi nag maanaam muy wàllu li nga xam si maanaam moom lañ fi fas yéene togg, danañ fi togg daal maanaam 30 cin yoo xam si maanaam moo jëm ci mbooloo mi. Waneen waañ wi ci des ma nga ci wee ci yiir, nga xam ne li ànd ak sëñ bi ñoom ñoo waral waañ boobu. Ba tax na kon noo ngi sant di gërëm, di ñaan ngeen yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk ci barke Seexul Xaddim. Ci lépp lu fi waay andi ci ay jàngoro yàlla na ko Yàlla saafara, lu fi waay andi ci ay bëgg ay xiiwalit yàlla na ko Sëñ Tuubaa jàppandil ci ni mu gën a ci daraja Seexul Xaddim.
Sëriñ Amsatou Niang ci kàddu yu am solo yooyu rek moom xam moom la ubbee ci wàccaayu bis bi ak bis bi ñun ci jote woon rek, ak lu màgg li nga xam ne bis pàkk bi noonu la màggee, ndax biñ fi mujjee daaw, bi mujjee ñaari at ci ginnaaw si Moustapha comme ni nga ko waxoon rek, suuf si di suufu Daaru Ñaaxeen, ginnaaw suufu Tuubaa ak Njaareem, suuf suñ ko wateel mu wat la. Kon muy bàkk bu sell la boo xam ni bu mat a bàyyi xel la. Muy wax ci wàccaayu organisation rek, ginnaaw bi ñu jotee ngan gi nin ci taxawee ci ay wàccaay ak nin fi jotee taale ci accès ba jamono ji ak ci mbana yi nga xam ne jot nañ ko taal. Kon Baye Amadou dañ lay jox kàddu gi rek, xam naa nga sof ci ay kàddu rek ci jamono waañ ni mu demee nii, nan ngeen ko séddalee ci comme waxee na ko sax ñaari waañ la, waañ yi nga xam ne moo jëm ci li aju ci sëñ ba ma fële ci biir soxna Assuloo jiite ko, yaakaar naa waañ wi yéen a togg li jëm ci ngan yi. Kon la ci des mooy organisation nan la taxawee ci bis bi ak ñaata mbana laat ngeen wàccaaye waajale ñam yi ci mbooloo mi nga xam fas yéene noo teew fii ci bis bi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di jiital si siyaar bi sëñ Moustapha, saa borom Yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram, di siyaare mbooleem ku fi teew, di ñaan saa borom Yàlla defal nu fi jàmm ak xéewal. Waañ wi nag waajtaay wi nag waaj nañ ko ci ak taalube ak yar ak teggin ak dal, ba tax na li ñu def ci waañ wi def nañ fi 30 mbana yoo xam ne taal nañ ko fi. Waaw, li ci des mooy waañ wi ci biir ak social mu nga ne ñu jàkkaar lool.
Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan saa borom Yàlla may ñu kàttan ak wér bañ fekke ko déwén. Ni ñaanal mboolem ku fi teew, saa borom Yàlla faj say aajo ci barkeb sëñ Modou Moustapha.
Jëkkër Ahmaduna Mustafa mi dib taaw, ba ngeen xam ni jiw ren wi ngeen bayoon daaw, ca tànnoom gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ bi.